Ñu naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul allah ko bër jant day ram-ram sox te lépp loo xamante ni waaye nga koy def di bañ mu siiw bu mu ko tàmbali. Réew mi, askan sunu gaal gii ne woon naa la sàcc fi mu dënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Kaay ma xamal la, yëgle kaay gi ne ña nga xamante ni ñoom ñoo boom ndawul docteur lii ci Arafat. Yëgle kaay gi naan man xam nga kay cerveau ba chef ba ci jëmi boppam laa la wax, moom xam nañu aw turam, ngooy nanu ko, jàppees nanu. Maa la wax lii tey, réew mi, askan sunu gaal kay duñu baale ci loolu, déedéet, topp rek jàpp. Maa la wax lii, jàpp nañ kenn ca ña nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo faatoon Modou Mbacke Ndiaye ca Yëmbal. Yëgle kaay gi naan man Bili Booy la waaja tudd, moom ci jëmi boppam di ab élément bokk ci gàngu moto bile. Moom xam nga nu ko jàppee rendez-vous goo xamante ni moom la amoon ak coroom. Seetal lii, ca auberge ci jëm boppam laa la wax lanu ko ngoye. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moom moo loose woon gaa ñii nga xamante ni ñoo jëf jéye ji le daa daw, moom ñu téye jabar ja. Fi mu toll ni tembe am na ku ñuy wër kuy wëju turu Jeng Saala. Ey bu nu ko ngoyee dina xam ni lépp dëgg la. Kaa ñu dëggal dëgg gi ndax dañuy weddi dëgg gi. Yëgle kaay gi ne Tribune yëgle kaay wax de, ma ne ko lu xew, mu ne ma kaay fédération des boutiquiers yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi, askanu sunu gaal, jóg nañu, weddi nañu ka nga xamante ni moom moo di weddi yi nga xamante ni moom la ministre bi def ci wàllum suukar si lée, ndax dañ ni suukar daa manqué, ministre bi jóg weddi. Waa commerçant yi mel ni ak seen diggante ak ñoom ni balu ping pong, ku dóor sànni jox sa morom. Yëgle kaay gi ne coow laa nga ni combay riir mi ni mbàccum gerte, wax ji ne tulleeg màlle. Ah, ñoom bi diggéey yi dañoo weddi waat ki nga xamante ni moo di ministre bi lée, te naan suukar si jëm boppam manqué gi dëgg la, daa manqué ci boppam, daa manqué ci réew mi, nan ci wax. Te ña nga naan nag boobaak nëga ni xama kañ la tàmbali, laataa ñuy tabaski la suukar commencé manqué ci réew mi, askanu sunu gaal gi lee. Lu jiin njaag compagnie sucrière sénégalaise ak ministre bi ci jëm boppam ñii ñooy njaag. Eket saakub suukar bi ñu ngi koo jaayee ci diggante 28 850 francs CFA ba 29 500 francs CFA ci réew mi, nan ci wax. L'Observateur yëgle kaay ne lii nag tax na kenn wóorootul kenn ba di ko jël stage. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, moom kay nit day toog du liggéey, topp la di la topp, topp la stage, stage, stage ba nga jël ko mu tàmbali xool nu mu lay gasale am ndëgg sërëx. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, ndëgg sërëx wu rëy la waa jile amal. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ca Bank of Africa ca la doon defee stage. Yëgle kaay gi ne jël fa lu tolloog 16 millions de francs CFA, daal di kaa détourné yóbbu ca Paris en ligne ba. Seetal li moo doom kañ ngay liggéey, bu dee da ngay stage di détourné, boo liggéeyee ñun fu nu jëm, jar naa laaj de. As yëgle kaay ne xam nga lu ko yéem te jaaxal ko mooy ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, askan sunu gaal di bi jaaw. Eh waay, ay ndaw ñoo xamante ne ay xale yu tuuti la ñuy doon, seen bopp yi di weex tal. Lii duñu ci wax. Bi jaaw bi nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci ndaw yi nekk ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man phénomène bi daal yéem na ñëpp, jaaxal na lépp te ampleur bu rëy la. Yëgle kaay gi ne moom kay nañ xool xam lan moo tax xale yi di gaaw bi jaaw ci réew mi. Li ñuy lekk la wala stress la, xam-xam la wala coono la, lu xew? Réew mi quotidien borom écrit bi nootu crédo naan ma kaay ma xamal la bébé bi nga xamante ni moom la ñu gisoon ca teen ba. Eh waay, yaay ji ci jëm boppam laa la wax fi mu toll ni tembe yoon tegees na ko loxo ndax enquête ba ci jëm boppam ban lijjante lañ mbëj daanaka ca yaay jële leen enquête bi orienté. Yëgle kaay gi ne moom kay jàppandi naan ko mooy xale bi am ay weer nu sànn ca fa nga xamante ni moo di ca teen ba. Seetal lii, séq ak jigéen mu ëmb dara daal ko ci nga lànk de ñaaw na, waaye ëmb jur doom sànni mbaa nga jur doom sànni ci teen, lii dara dara du ko gënta bon. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, Réew mi quotidien borom équilibre notre credo loo wax, mu naan ma Guy Marius Sagna ci jëmi boppam ñëwaat na ci ay kàddoom, kàddu yi nga xamante ni moo di polémique bi nga xamante ni moom la def ci réew mi askanu sunu gaal, ñëpp naan moo ko wax ak waxu ko, moom waxal na boppam. Guy Marius Sagna lu mu xamle? Yëgle kaay gi naan mu naan musuma wax lii, musuma wax ni El Hadji Malick Ndiaye mi ngi distribuer li nga xamante ni moo di ay suukaru koor, sama yoon nekkul ca wata yaag xaalis ya muy joxe, loolu musuma cee wax, bi Màkka yi waxuma ci. Ñi ne woon moo wax wax ji lee, bu doon ne amul moom xanaa ñoom bu ñuy weddi xaru fii de la réew mi toll. Ay waay, ma nga naan moom Guy Marius Sagna ne sama agenda caché dëgg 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 moo nekkoon paramètre Sonko mi ma def ko candidat ci réew mi askanu sunu gaal, lii mooy sama yitte. Te kat ma nga naan wàllum rupture bi nga xamante ni moom la ñuy wax Assemblée nationale gii maa ngi cay def lu mu mën ak lu mu mënul, kon bu ma kenn waxal lu ma waxul. Ah, maanaam gii moom ci jëmi boppam laa la wax, bëggul ko sof ay kàddoom ci lu mu waxul, bëggul kenn yóbbul ko loo xamante ni waxu ko lay leer. Tout ça yëgle kaay ne Guy Marius Sagna liñ ko waxal lépp wedd na lépp laa la wax ci digganteem ak El Malick Ndiaye ak suukaru koor gaak lépp la wedd. Tribune yëgle kaay ma ne ko ana lan nga wax ci gestion budgétaire bi lée, mu ne ma incohérente dëgg la.
Laa gis ak peu sincère. Ma ne ko nga ni ma nga naan état bi ci jëm boppam mi ngi s'entretien, maanaam li nga xamante ni mu ngi fi, mi ngi koy defar ak a cokk-cokkal, waaye investi wul. Ey, maa ni ko laas loo wax? Mu naan ma cri du cœur des jeunes avocats sénégalais. Lii duñu ci wax. Gouvernement gi moom yitteem jëpp mooy li nga xamante ni moom la teg di ay projet yoo xamante ni ay projet yu ko yóbbu ci investir ci la ne. Yëgle kaay gi ne premier ministre ci jëm boppam lii moo ko tere nelaw. Lii teem jëpp mooy fexe ba sénégalais yi gis li muy liggéey. Ñu dem yëgle kaay gi ne maa nga ca làmb ja day jàggi ruur ko waa Zarko yëkkati na ay kàddu, mer ba futtu la def, mere ba mere waa CNG. Ñëpp bëggoon sama défaite laa la wax ci combat bi la, y compris waa CNG ci la nu bokk kay. Ma nga naan ba ci biir li nga xamante ni moo di géew bi ci jëm boppam dañoo jox sama adversaire ay faveur, ay mbir yoo xamante ni man joxuñu ma ko. Ma doon jubbanteeg nan ko doon jubbantee du benn. Seetal lii di ma tere lu bare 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 bari loo xamante ni laa la wax moom mi ngi ko doon def, ñu ni pat. Lii duñu ci wax. Combat Modou Lo ak Sa Thiès ña ngi ciy wax, Baye Ndiaye nga cay wax. Yëgle kaay gi naan man ndax bi la combat dina am, ndax Modou Lo dina nangoo bëre? Lii jara laajte mi ngoog sëy laat bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, caakeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp geek teewlu gi. Newoon naa leen démb waa Touba Toul la Cheikh Aliou Sène da waaw moom soxna say bata, taalibe soxna say bata bi woo na ma, bégee ma, macha Allah. Cheikh Aliou Sène maa ngi lay nuyu ak waa Touba Toul gi yépp, jërëjëf. Tey Khombole ñoo ay Khombole nag moom ku ne xam na ni dëkk la boo xamante ni dëkk bu am solo la, dëkk la boo xamante ni ñépp dañ koy bàyyi xel. Xombol waaw, dëkk la bu riche waay. Waaw, borom xay Khombole aha. Waaw, yow am naa fa ay xarit, am fay soppey wëllëre yu dul jeex. Khombole Malick Sarr Guèye ñoom ak bari naa fay soppe de Khombole. Waaw, Khombole samay waay lan mi ngoog. Ah, nuyu naa ñëpp waa Khombole. Tey yéen a xewle, suba nag ñu ràmbax ni ko ba ëgg si Cees, waaye tey waa Khombole yéen lay bégee. Waa bégee naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Khombole fu ngeen féete? Sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, tey maa nga Khombole. Ah waaw, tey maa nga Khombole. Waaye sama universel bi maa ngi ko nuyu. Universel monsieur, yow day ku baax nga. Waaw, maa ngi lay bégee bu baax, xam nga ma xam. Ok, waaw, démb la nu daje, bég naa ci yow lool lool lool, barke Serigne Saliou. Waaw góor, ok, maa ngi lay bëggee bu baax, on se connaît. Waaw, daara ji neex na. Universel maa ngi lay bëggee, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, képp ku ñuy bàyyi xel rek ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Waaw, muy mel ni dañuy tàbbi directement ci li nga xamante ni rek moo jëm ci xalaasement waaru bi. Waaw kay, mën nañ cee daal di tàbbi. Aha, xalaasement waaru bi, sunu benn xarit, sunu collègue la doom ji làqu ginnaaw oto bi bu mu solee carburant ba noppi, moom mi nga xamante ni moo di emprunté bi, muy daw di yéeg ci oto bi rek tarxis daanu. Donc sekk ndaanaan doomam daal di ciy faatu. Te tax na nag ñun waa Thiès Info, ci sama tur ak ci mboole seen équipe bi, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax mbokk yi. Moom Seck moom ak mboole seen njabootam, ñu ngi koy jaale bu baax a baax ki nga xamante ni moom la ñu ñàkk. Waaw Seck, yow comprendre nga. Waaw, ndax saa woo saa nga dem ci li nga xamante ni moom moo di ay daje yoo xamante ni lu ni mel la ngay tàllal nit ñi micro, donc kon mbir mi day mel ni du gan ci yow, waaye nag metti na lool. Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye ngëm gi nga ci am. Mbokk yi, du ma ci sori, damay bàyyi ngeen teewlu Seck.
Di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, di am di rafetlu maanaam teewaay gi nga xam teew nga ko fi, ak di rafetlu aussi waa presse bi yëpp. Kenn ñëpp jël nañ seen téléphone woo ma, waaye àdduna nag nii la. Waaw, àdduna nii la, te dama cee tirer leçon, ndax bu fekkee à chaque fois ñu ngi dem ci intervention yoo xam ne nit ku ñàkk bakkanam wala nit ku nekk ci jafe-jafe wala accident wala ñu ni mel, ñu fay teew di tàbbi, te ay doomu aadama ñu ñun la ñuy dékk micro ñuy wax. Donc bu mbir mi wëlbatikoo suñu kaw rek, dañuy xam ne c'est ça la vie. Noonu mooy àdduna. Tey nag affaire bi dal na suñu kaw, duñ man lu nungu ko ak nungu dogal. Di ñaanal sama doom Biram Seck, mooy sama taaw, mooy sama taaw. Te wax dëgg Yàlla, li may seede si moom mooy que ne xale la boo xam ne wute na ak xale yu bari daal. Teel naa ràññee, teel naa am jom, yaru na, yiw na. Maa ngi koy wax sànq, koñ bi ñu dëkk, ni mu yaatoo ak ni mu mel, ni mu xumbe, amul kenn ku mus a dégg Biram moo génn saaga ndey ci làmmiñam. Loolu mën naa koo seede sa Musa am bi ci ñaareel tamit, kenn mus a génn ateb xeex ñu ni Biram mooy songoog ni di xeex ak moom.
Ni Madina Fall mel.
Jur ko nag ak mu dem taxul may sedd lool, damaa taxaw sama buntu bàmmeel taxam lu mu yàgg-yàgg dama koy fekki. Yar boobu mu ngi ci moom, jom ji nag foo ko natt wees na ko. Ba ren jii rek bi ñuy julli tabaski gi, bi may rendi xar mi, maa ngi ko gis mu géey xaw a noppi. C'est parce que day jàpp ne lépp lu ma def rek moom la war. Waaw, day dem ñëw yor teraangaam, rus na ma ko jox loxo ak loxo, day dem ba ci bopp lal bi teg ko fa. Suñ dajee mun ma papa am na lu ma bàyyi foofu. Waaw, yu ci bari daal mënuma détailler lépp ci moom loo xam ni moom mi ngi woon sama diggante ak moom, parce que rus gu ma rus tax na mënatumaa sori sax ci ay mbiram. Bu ma toogee fii moom day animé, mais su ma gisee day noppi ba ma dem. Animé ak xumbam nit ñi ñoo ma koy wax, waaye man du musu koo def sama kanam. Suñ toogee jotaay bi ma waxee sax buy reetaan moom il fallait que mu woon ma ginnaaw soog a reetaan, wala mu jug génn dem reetaan ci biti. Xam nga kersa googu dafa rëy ci papa ak doom. Te nag wax dëgg yàlla man daal wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax a baax.
Moom ci la doon liggéey.
Waaw, moom apprenti camion la woon. Apprenti camion la woon parce que moom dafa nekkoon daara ja di jàng alxuraan suñu dëkk, suñu village. Suñu mag moo ko yoroon jàngal ko ba mu noppi. Mu ñëw ma laaj ko ban métier nga bëgg, mun ma dama bëgg a dem ànd ak sama nijaay ci camion yi, parce que nijaayam rakk magu yaayam entreprise camion yi mag la yor. Waaw, muy ànd ak nijaayam oto yi di dem ay Mali di ñëw. Ba nijaayam waru ko wutal permis. Léegi nag ay atam tolloowul ak mu am permis. Topp na ma ci loolu, man ko noonu bul yàkkamti sa àdduna. Bul yàkkamti sa àdduna, defal ndànk, jàngal métier. Mais bëggoon na am permis daar daar. Bëggoon na am permis liggéey, te loolu lépp bëgg maa teel a noppal rek. Parce que bu fekkee day am 2000 francs, ma attan maa jox 1000 francs yi, wala ma attan maa jox 1500 yi, su demee ñëw lépp loo xam ak sërite la da koy indaale ci kër gi. Di commencé di def loolu, man toog amour bi mu amoon mooy mu noppal ma, liggéey noppal ma, ci loolu rek la nekkoon, ci loolu rek la xam. Seede na ñi koy déglu ñëpp. Parce que nag léegi bi nga xamante ni ñu ngi koy lijjanti ay papier pour mu am permis de conduire, ci la li nga xamante ni dal ko nag, ndax ci la arrêté oto yi nga xam day dem Mali di génn frontière, parce que soo amul yenn papier yi boo demee ci frontière bi da nga am jafe-jafe, te moom 18 ans rek la am. Léegi nag loolu mooy sababu muy toog di xaar ay kayitam pare, ay carte d'identité pare, muy soog reprendre ci liggéey boobu. Ñàkk bañ a toogam tax mu xool benn xaritam boo xam dafa yor camion yi nga xam ne ñoo yor suuf seeg béton yi ci carrière yi, muy ànd ak moom. Ba bërki démb ci guddi ñu ñëw fii la reer ci kër gi, man dama génnoon, sama yaay moom mooy expliqué, dafa reer ba pare ni ko yaay dañuy dem voyage, mu dem ci raay bi taxaw xaar seen oto fekk si ko fa. Mais raay bi am na station Shell bu fa nekk, fa leen dugg jël gasoil pour dem carrière. Bi ñu jëlee gasoil ba pare moom mu tëj réservoir bi, mais ñun ñëpp xam na ni chauffeur yi bu ñu ànd ak seen emprunté, bu ñu paree dañuy def dañuy kor première, emprunté day daw yéeg. Waaw, bi muy daw di yéeg nag ci kanam oto bi ci la glissé daanu, oto bi gaañ ko.
Daa jaar ci kaw.
Da koo gaañ rek, gaañu kii rek, waaye moom macha allah, waaw macha allah, amul benn jafe-jafe. Xëy na bakkanam moo fa war a des, waaye mel na ni ñëpp di mel. Sang nan ko, toppatoo ko, defal te gis ñu benn foo xamante ni am na fa gaañu gaañu bu garaaw bu nit mën a yéem.
Moom ci saa si la daal ñàkk bakkanam wala jot?
Non, jël nañ ko ñoom yóbbu ko hôpital régional, fa la faatoo urgence.
Nan nga yëgee mbir mi yow, fa nga nekkoon?
Waaw, man parce que xam nga dama àndoon ak waa douane, maa ngi àndoon ak waa douane nekk ci AIOD, mbir mi xew sama ginnaaw. Par la suite ndax bi ma nekkee ci hôtel fii nu mu tudd, hôtel bi nu mu tudd sax, waaye Palm Beach, hôtel Palm Beach laa nekkoon ànd ak waa douane ñu nekk fa. Par la suite bi ma ñëwee nag mbir mi xew na sama ginnaaw. Benn instant jàppoon naa sama téléphone kenn mënu ma jot. Bi ma dikkee nag gis 1000 appel en absence te ñëpp di samay mbokk. Ma xam ne lii du jàmm, ci laa woo sama nijaay Elimane, mu wax ma ni kat sa doom ji def na accident kërëb kërëb faatu na. Nëbbu ma ci dara parce que nee na man xam na ne am naa sago, xam na ni ko aussi lii ci laay liggéey, te noonu la ma ko wax bi ma ne ma sekk mu ne ah, mu ne ma man xam naa la sa nijaay laa, xam naa ne ko am sago nga, xam naa ne tamit lii la dal tey ci laay xam ban nit nga doon. Sa doom moo accidenté faatu na, ñu ngi nii police. Nii laa ko yëgee. Ma ñëw taxawaay ba ca war lépp samay mbokk fekk na ñu def ko ba mat sëkk, ma ànd ak ñoom ñu jébbal ko suñu borom, sang ko, jullee ko, ñaan ko ba tey ji mooy sarax.
Mais mbaa itam nag police jot gee dugal loxoom ngir jàpp maanaam chauffeur beeg yooyu?
Waaw, xam nga chauffeur bi wax naa la patron la, ñoom ñaar ñoo àndoon di liggéey. Te man li ma leen wax seen kanam mooy que ni chauffeur bi ku yaru la, mi ngi tudd Mbisaan, yaayam ak papaam ñu ngi fii si dëj bi. Comprendre nga? Chauffeur transporteur bi nga xam moom camion bi aussi def na présence am taxaw, mais accident lay am.
Sama doom la, maa ko jur, mais dafa natt dogal moo dal ci kawam, dogal bu kenn sababul. Suñu borom moo ñëw ak dogalam, ndax fii la waxoon ay atam fii la yem. Te nii laa ko waxee ki nga xamante si ni mooy Diallo mi defoon suñu enquête. Ma ni ko moom chauffeur bi li ma rendre compte man doy na ma, parce que nee na dafa sol gasoil par di départ, xale bi di yëg glissé daanu, oto bi laal ko. Loolu nag képp ku xam oto xam nga ni apprenti yàgg naa faatoo ci nu mel. Man nag amul lu lépp lu may topp chauffeur bi, amul dara lu ma koy topp. Dafa ànd ak sama doom, ñoom ñaar ñu bokk benn génération di liggéey, nattu dal ko. Ay nit fekke mbir mi, seede li nga xam moom la wax, ñëpp seede mbir mi, amul benn loo xam ne am na ñool-ñool bu ci am. Mënuma lu delloowaat sama xel ci Yàlla, ñaanal sama doom, ñaanal ko moom mi nga xam nattu bi moo dal ci kawam. Dama ko ñeewante fii may wax ak yow, maa ngi di dëjël sama doom, mais sama xel mi ngi ci moom.
Ko téye jamono?
Waaw, mi ngi police, mais su ma noppee bala ñu ko defeere, incha Allahu rabbi, naa dem ba police laaj leen lan moo war a mën a yombal mbir yi ngir ñu xam ne man bàyyi xale bi topp ma ko dara, ñu yombal ko mu delluwaat ci liggéeyam. Di ñaan bu delluwaatee ci liggéeyam, Yàlla na ko suñu borom dimbali ba bu du jàkkonte waat ak lu ne mel. Sama doom it di ko ñaanal, Yàlla na suñu borom xaare ko àjjana firdawsi, boole ko suñu maqaamam Ibrahima, wane la ko Seydina Muhammad, mu fekk baayam, maamam muy sama baay, fekk aussi yaayam, parce que yaayam tamit génn na àdduna. Lépp daf tawféex, ndax kenn ku ci nekk rek, kullu nafsin yamutu bil ajali, iza jaa ajaluhum la yaqdimuuna saatan, loolu la Yàlla wax. Bakkan bu ne di nga dund sab àpp, bu àpp ba jotee nag Yàlla nee na la yaqdimuuna, du ma nëgëniku saatan genn simili. Donc ñun ay jullit lañu, te ñi nga xam dama laan doon dékk micro naa leen massa dul ma gën. Xola aan étage bi dafa daanu Touba, benn maire ñàkk fa ñetti doomam. Ma dem social, yóbbul benn social dëkk bu ñuy wax Afé Mandat, di dëpp gis message ñu may tagge ci vidéo yu bari: Seck jàppale suñu yaay, Seck jàppale suñu yaay. Ma ñëw ibbi cagnotte, mu am 2 millions 800, ñu defar këram. Keroog dimanche bi ma nekkal hôtel bi nga xam ne mooy Palm Beach, ci la ma laa Diva Sali woo téléphone ni ma meuble yi nga ma commandé woon pare na, nan laay def ba ñu yóbbu ko? Ma coordonné ko mu yóbbu ko ba kër maire bi, fekk peinture kat yeeg yëpp pare nan, ñu meuble néegu maire bi. Loolu mi ngi xew dimanche. Meuble néegu maire ba mu àgg, defar lépp lu ñu war a def, clôture kër, defar leen ko war a defal yëpp ba dëpp nag. Nga xam lundi gi nga xam ci la sama doom gaañu, ci laa waroon dem foofu ca Josmon pour rendre compte sénégalais yi.
Yow xaaroo woon?
Waaw, man déggoon man lundi su ma xëyee, man sama équipe pare na, parce que déjà deux personnes jiitu woon nañ ma, muy ndaw ak peinture kat bi. Ñoom jiitu woon nañ ma Josmon, def fa 3 jours doon liggéey. Meuble yi jiitu na ma, man ma waroon a xëy ànd ak Mame Makhtar technicien bi ngir ñu dem yóbbu sama cahier bi nga xam ci lañ doon noté lépp ak ñi nga xam ne yor nañ liggéey bi, ñu toog terminé en beauté. Far li dal ma. Maire bi ñëw na, mi ngi noonu di ñibbi sànq, def na une forte délégation, moom waa Josmon yëpp ñëw jaale si ma.
Yaayu Ameth Ndiaye.
Yaayu Ameth Ndiaye aussi ca suba ba léegi mi ngi coordonné, jëkkëram Sall ñëw na. Comprendre nga, amul kenn koo xam mus naa seq gew teraanga ba reportage ba mujjee def bërki démb yi mu màgget boobu, xale bu jigéen bi nga xam dañ ko jàpp mystiquement. Nii may wax ak yow, sama téléphone du coupé. Moom ci jëmmi boppam sax, li muy feebar feebar, mi ngi wooy di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Man Sénégal amul lu ma leen faye. Sénégal amul lenn loo xam ne war naa leen kooki lu di leen sant, di leen gërëm. Sama téléphone bi maa ngi gis message ñëpp, waaye ku ma tuddul na ma baal. En tout cas daal, natt bi man la dal tey, te dama war a joxe bon exemple. Waruma saalit, waruma wax lu ëpp, waruma wax. Moo tax sax samay mbokk dama leen du ma wax loo, waxloowu ma kenn. Lu tax waxloowu ma kenn mooy que ni bëgguma rëcc rëcc am ci man ak askan wi.
Ndax xam nga li xew ci réew mi.
Xam naa li xew ci réew mi. Waaye yéen nag da ngeen samay bokk, ma sañ a leeral. Lu dul natt moo dal sama kaw, sama doom accidenté na, ñàkk na bakkanam. Sant naa ko suñu borom, sant naa ko Yàlla bu baax a baax. Chauffeur bi nga xam moom la àndoon liggéey ba lii dal ko, maa ngi koy ñaanal lii Yàlla na jug ak jàmm. Gis nga bi nekkee police démb, mu xale la, mu xaw a ragal bañ a ñëw, ban koy nar a wëri, sama nijaay moo taxaw ni bu ko kenn wëri baa ñun ñoo ko woo ci jàmm ak salaam ni ko ñëwal, ba mu ñëw ban defal ko audition bi ñu ko war a defal. Ndax man mën a cëpp fekk sama mbokk ci police bi, genn kàddu rek laa leen wax, mooy ñi nga xam mooy sama taw papa yor dossier yi. Dama ni leen gis ngeen li xew am na ba noppi, kullu nafsin saay xatil mawti, nungu naa dogal, waaye bu leen fàtte chaque jour maa ngi ci ay intervention. Yéen nag yéen yor kàddu famille bi, waaye fexe leen bu dara dëgër. Ñoom it ñu am taxawaay bu ma sëkk, yombalal lépp loo xam war naa ko yombal yomb, ñu ànd ci ak man ba dara lépp xew, lépp xew ci jàmm. Chauffeur bi ay bokkam a ngi fi, samay dëkkandoo ñoom ñëpp, awma lu sant leen ak gërëm leen. Gis naa seen i seede, gis naa seen taxawaay.
Jërëjëf. Waaw kay, moom kay sàllaaw nangoom gi ak gëmam yàllaam gi moo nekk li nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaane. Waaw góor, waaw góor, waaw, yàlla na Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Acca gars yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.